Meegul sens. Yonent bi da ko wax métaphorique parce que ñam doon waxal fa lañ toll ci xam-xam, mu wax ak ñoom ci lañ toll waaye xam-xam. Waaye nit nag moo dul nekk koo xam ne day utiliser xelam bii. C'est métaphorique, il faut vous réveiller. Métaphorique, parabole la, dañ ko wan mu gis ko, mais ni mu ko mën a expliquer noonu la ko expliquer, parce que day jël li nga xam ne mooy li nit gën a ragal jamono jooju mu wax ko yow ma. Mais loolu moo am, mais nekkul ne noonu lay demee. Mais je ko xari jéegu xanaa jéegoo ceddogo ceddo nga waa ceddo laa. Waaw, wax lu la neex. Man je m'en fous li nit di xalaat ci man. Mais le Coran a dit le jugement dernier, ça existe dans tous les livres religieux. Le jugement dernier ci ku ci nekk ci yow. Waaw, jugement dernier, ni ku nekk say jëf moo xoolal. Yonente dane ku nekk, Yàlla dane ku nekk ak say jëf moo lay atte. Yàlla amul temps di def audience, di mel ni Ousmane Sonko wala Diomaye Faye def audience, ku ñëw mu taxaw naan la indi say dossier di la atte. Loolu waxu dof la. Loolu maanaam jugement dernier, ku ci nekk yow yaay atte sa bopp, c'est automatique. Da ngay dee gis ko gis automatique, amu fi nekk di wiiri wiiri taxaw groupe yooyu. Loolu noonu lañ la ko mën a expliquer pour nga comprendre ne yow lépp loo def da nga koy fay. Fii amul ay baal, amul dara. Maanaam nit ku nekk sa tolluwaay li ngay dund mooy forger sa xel mii ngay forger, parce que gis nga mënoo gis yow informatique fu mu toll, développement adduna bi fi mu toll. Ah, yow bu dee nit moo mën a def asuma ak suñ asuma ki sàkk àdduna. Yow fii Diomaye Faye bu doon jël audience sénégalais yëpp di leen atte, est-ce que loolu, est-ce que mën na nekk? Mënul nekk. Bu dee nit moo amul temps boobu, wax asuma ki ñu sàkk. Dama ne bu dee ne Diomaye Faye moo amul temps wu jël audience nit ñëpp, nan la ki ñu sàkke am jot boobu? Loolu waxu dof la, c'est métaphorique, métaphorique. Fii amul benn buur bu nekk ci kaw suuf boo xam ne day toog teg chaise am, nit ñi ñëw mu naan leen indi sa kaye, indi tijjil sa kaye, maa lay àtte la nga defoon. Loolu ban sens la am? Amul sens. C'est métaphorique. Encore une fois de plus, àjjana ak safara, c'est métaphorique, du dëgg, amul. Man maa leen ko wax, je défie quiconque. Yonent bi bu muy wax métaphorique, yonent bi daf dañ ko won mu gis li muy gis wala mu koy wax ni mu koy waxee ci gémmiñam. Loolu laa wax ko ci live Cheikh Ahmed Cissé ak Cheikh Mougi. C'est que ñooñu ñoom ñoo la gën a xam may kan. Mais li problème bi mooy dañ dul nangu nit ñi maanaam dégg li may wax. Mais ba ma pare li ma cee dagg ba dugal ko, ñu ku ko dégg di nga xam la may wax. Yonent bi bu ko Yàlla yónnee, yónniwu ko pour que ñu bind alxuraan bi. Saa na kii Cosmos, xaaral ma ñu jël la. Alxuraan bi du woon yoon ñu bind ko, du woon yoon ñu def ko Coran. Coran bi yonent bi santaane wu ko, Yàlla santaane ko. C'est moi qui le dis haut et fort et je défie quiconque. Na ma nit indil ma preuve bi wane ne Yàlla moo wax ne wala yonent bi moo ne nañ bind Coran bi. Et dañu wax ne yonent bi maanaam ku xam la, aji xam la de. Waaw, yonent bi bu dee aji xam la te moom muy xam liy ñëw suba ak ginnaaw suba, bu dee ne moom xam na lépp te loolu la ñu wax ne léegi lan moo tax binduluwul alxuraan bi joxe ay guidance? Parce que dafa war a preach dem yoonam. Dafa am benn situation bu xewoon. Situation bi xew mooy lan? Am na ay naar yoo xam ne dañoo nekkoon lu neexul Yàlla, neexul borom bi laay ma wax. Lu neexul borom boobu noonu nag, ni mu amee ci ay jamono avant yonent bi, noonu la mus a am. Naa leen dellu si nag après, bàyyi leen mu ñëw mu expliquer ngeen xam li may expliquer. Ku bëgg a dégg dégg dëgg, ku bëggul dégg dëgg, yow la concerné, mais dëgg dëgg la tudd. Yonent bi musta santeene ñu def guerre sainte d'abord déjà un musta wax propager leen ngeen forcer nit ñi ñu tuub. Loolu musta am, kenn du ko prouver. Wax na leen waxu Yàlla ji, propager leen ko, wax na ko, loolu am na, parce que waxu borom bi mën nga ko propager. Mais am ñu naan ma non non non, bu doon loolu kon lan moo tax ko yow doo ci jot? Loolu fen la, loolu fen la. Ñaata proverbe olof ngay dégg ñu jot ci ba tey te pourtant binduñu ko? Ñaata proverbe? Yéene néeg la borom a cay fanaan. Loolu proverbe olof wala proverbe olof, mais boo ko déggee da nga xam ne c'est divin. Ñaata proverbe la olof am te pourtant musuñu ko bind ci téere? Te pourtant maa ngi dund 2025 di ci jot te mënuma tey jii ne bu ñu ko commencé bind yàggul. Donc loolu fen la boo xam ne dañ ko def pour que nit ñi bugg laa réer. Boo bëggee wax ñu ne la non non non, kon bu ñu binduloon doo ci jot. Du dëgg.
Léegi ñaata proverbe, yow olof bi nga doon, ñaata proverbe ngay dégg nga xam ne lii ci yoonu njub la lay teg, te olof bi moo ko ay maanaam du kenn mënu la wax kii moo ko bind. Te depuis avant islam ak christianisme ak judaïsme di ñëw, yooyu ñu ngi fi woon. Te pourtant tey jot nga ci, tey jot nga ci. Donc bu yow boo nee ma yonent, boo nee ma Coran bi Yàlla moo ko santaane ju bind ko, yonent bi moo ko santaane ju bind ko, nee ma aaya bii nga koy fekk ak xadis bii, may naa leen ko. Léegi xam nga xadis, man góoma xadis, indil leen ma xadis wala aaya bu ñuy fekk loolu amul. Doo ko dégg kenn, parce que li may wax nii, ça heurte, ça heurte de heurte mooy day metti ci déglu ci xol. Mais boo àndee conscience di nga xam ne li ma lay wax, li mu ci jublu mooy nga nangoo jël mbir mi teg ko ci sa table, use sa xel mii. Boo usee sa xel bi di nga xam ne Yàlla santu la lu bëree bëri ñuy def, c'est né après, lu ñëw la après. Yow boo ñëwee tey ñu ne la dañ ko war a bind, mais yonent bi bu dee moom xam na li ñëw, wax na lépp. Léegi lan moo tax waxul ne su ma fi jógee ngeen bindal ma Coran bi? Fan? Amul aaya, amul benn xadis bu koy dëggal, amul. Wax naa ko ci koroog Iblis boobu noonu, xaw ma ne ko tuddee Iblis sax, xaw ma nu ma tuddee, du ma tooñ doomu aadama, mooy xaw ma Cheikh Cissé Mbacke, xaw ma nan nu tudd noonu, maanaam daw wax ji. Ñaari question yi ma ko posé da ko daw. Bi ci des, wax naa ko fi ne yonent bi indiwu fi religion. Religion, yonent yi du ñu indi religion. Loolu je le dis et je le répète tous les jours. Nit mooy créer religion. Yonent yi dañuy ñëw créer dundin, soppi ni fekk nit ñi di dund, mu soppi seen dundin, wax leen ne hey, li ngeen def ci lu bon, changé leen ko. Dama maa ngi fàtte sax, naar yi nekkoon Arabie Saoudite dañu doon rey ay jigéen, di leen tëddee, di tëddee ay xale, di def naka sudul noonu. Yàlla ne leen hey, xaar moo yónni ci yéen ñun rectifier leen. Yonent bi lan la wax? Inna diine na lay l'islam. Dégguma arab nag, bu leen ma corriger. Mooy diine Yàlla ji diine jàmm la. Yéen a ngi dégg? Diine Yàlla ji diine jàmm la. Gars yi ne religion Yàlla bi, religion c'est la paix. Mais léegi dem leen ngeen gëstu lan mooy diine. Dem leen ngeen jël mot bi diine lan lay signifier, islam la lay signifier. Wax naa ko, waxat ko fii. Diine mi ngi signifier dundin doomu aadama, loolu lay signifier. Ci anglais mooy way of life, bu dee ci français mooy la façon de vivre d'un homme auprès de Dieu. Ñu ne la mooy la paix. Ñu ne la dundinu doomu aadama bi gën ci kanamu Yàlla, ñu ne la waaw, ñu ne la mooy may nga may sa bopp jàmm, may ko ñeneen ñi. Mooy the way of life of, mooy bu dee ci anglais ngeen ne somebody's way of life in front of God is peace. Waa léegi yow boo ñëwee bëgg maa gëmloo ne ma yow, ok, muslim, man jullit laa, parce que jullit olof bi moo naan jullit, mais arabe du wax jullit, muslim lay wax. Yaa ngi dégg? Bu nga dem ci àdduna bi ñu ne musulman, tubaab bi ak arabe bi ne musulman. Muslim la lay signifier? La personne qui se soumet à Dieu, à un seul créateur. Donc koo mën a doon, foo mën a bokk ak loo mën a am ci kaw suuf, bu dee ne tu te soumets à un seul créateur divin, nga gëm ne am na kenn ku sàkk àdduna bi, yow jullit nga, yow musulman nga. Jullit si olof a koy wax, musulman nga, musulman nga. Saa ay gars yi décortiquer leen mbir mi yu seen xel yi. Ma kii nee na su soldat Iblis nga bokk, amul benn problème. Waaw, ci soldat Iblis laa bokk, amul benn problème, parce que soldat Iblis bi moo ñëw di la leeralal. Waaw, donc bu fekkee ne yow li ma leen wax ni bàyyi leen ci xel de, ngeen dem xool. Man li ma lay wax, tu peux les, vous voulez les vérifier, ngeen jël le signification muslim wala musulman, lan lay signifier ci arabe, ci anglais, ci français, ngeen teg ko. Ngeen jël signification wu diine, diin ci arab lan lay signifier, ngeen teg ko ne. Ngeen jël islam la lay signifier. Moo tax xamul la gars yi lañ leen naxee, dañoo ñu ne la yonent yëpp ci diine islam lañ nekkoon. Waaw, parce que dëgg la, islam mooy jàmm. Bu dee yonent yëpp ñoom ñu ay jullit lañu woon lañ lay wax de, mooy parce que dañoo nekkoon ci soumission. Loolu mooy définition bi. Ñu ne la léegi diine bi gën ci àdduna mooy diine islam. Waa mais mooy yoonu diine lu muy signifier way of life. Donc yonent yi mënuñoo génn ñett yi. Looloo tax nit ñi bëgg laa. Léegi nag après nag yonent bi ba mu ñëwee, li tax amul droit di bindulu alxuraan bi wala di bindulu kaamil bi, day mel ni waxu Yàlla dafa am tàmbali am fin, te waxu Yàlla amul tàmbali amul fin. Nekk leen nit.
Yàlla dafa waxiiw jaar ci gémmuñu yonent bi, parce que da doon jubbanti naar yi, ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii lu nekk lu ne di def lu leen neex. Ñoom nag après ñoo ñëw forcer nit ñi tuubloo leen. Tey doo gis benn téere islam wala téere boo xam ne yonent bi moo ordonné ne forcer leen nit ñi ñu tuub par force, amul. Doo ko gis, kenn du la ko indil. Xadis lay indi, xadis naan la xadis sàngam, xadis sàngam. Man damaa topp ay xadis, man Yàlla damaa yónni ci ñi indi xadis. Mais nag message bi su ma ko jotee dinaa ci jël la ma arrangé. Man Seera Fall laa gëm, yaa ngi dégg, parce que moom daa ñëw segg xam li ciy dëgg, lu ci dëgg, li ci lu dëgg, mbalit mu sànni ko fële. Te ba koroog yow mal xiyaam laa la de, fi Seera Fall teg tànk muy dëgg, ku bëgg ak ku bañ. Parce que am na ci loo bëri yoo xam ne dañ koo sos, maanaam ñi nekkoon après yonente bi di guerre, di rayante pour nguur. Gis nga nguur fu mu am, diriger nit ñi fu mu am, foog ñu nelawal leen. Nelawal boobu nag moo jot ba samay maam tey jii ñu bëri jot ma, ma judd doon ab jullit. Man li may wax ne sama papa ak sama yaay xam nañ ko ci man de, nëbbatuuma. Waaw, xam nañu ab Baay Faal laa, te xoolal Seera Faal laa gëm. Lu tax ma gëm ko? Moo ma yee, moo ma may fitu, ma xam bi samay bët di gëstu nag ne waa kii li tax mu am fitu def lii, non xaaral ma xooli lu mu doon. Te ba ma demee xool gis dëgg, yeewu xool yëpp, damaa xam ne ndekete waaw pap pap pap, kii du nit. Waaw, kii du nit, ndekete ndek moo am diine ba léegi. Diine chaque jour diine day ñëw, chaque jour islam day ñëw, chaque jour maanaam ñu koy wax sax muslim day ñëw. Mais yow nga bëgg a tënk nit ñi ci lu xewoon 1600 ans, ah mel ni Yàlla ba yónnente bi ba mu yónnee ñooñu ci arab yi, après moom borom bi moom daa dee quoi. Loolu est-ce que ay nit ngeen? Maanaam Yàlla ba mu yónnee yónnente bi ba pare 1600 ans, Yàlla moom daa dee, nit ñi moom dañoo dee, kenn dundatul. Léegi nga ne nañ àtte woo loo xam ne tey jii nii ca ginnaaw yónnente bi sax lañ ko sos, te loolu mooy liy wér. Ki ñi gëstu nag laa de, waxuma la ñi gëstuwul, ñoo xam ne dañuy ñëw fii juddu amuñu fitu. Boo man yow boo ñëwee ne ma yéefar laa, boo ñëwee ne ma gëmoo dara, man yow lan nga may wàññi ak lan laa lay wàññi? Je m'en fous loo xalaat ci man, je m'en fous looy xalaat ci man, parce que yokkoo ma wàññi woo ma, parce que man xam naa fi may teg sama tànk. Li xam sama tànk mooy xam naa ki ma doon ak li may ne ci kaw suuf. Yàlla terew ma mu yuus sama xel mi, mais benn nit boo xam ne amul benn autorité yu Yàlla yónnee ko ci man, nit ñooy ñëw forcé ma ne ma far force bul utiliser sa xel bi. Ma ne ko Yàllaa ko waxul yonent bi, mu ne non non non, boo demee ci Sahih Bukhari, boo demee ci mais respect la am ci ñoom, mais lu tax ma la war leen dëgg? Lu tax ma war a man moom mu utiliser xelam, am son mot à dire ci li Yàlla yónnee yonent bi, am fitu changé ci indi ay réforme. Mais diine bi li ci ay réforme la, nañu wax dëgg gars yi, ay réforme la. Yéenay dégg, ay réforme la. Nit ñi ñëw forcer leen ko, ñoom ñu ñëw ne ñii ñu indi réforme ci diine bi. Yow nga ne mooy kooku am na droit indi xelam ci diine bi, mais man Mafal 2025 aw ma xalaatu sama mais lii nag lii xeetu njaam la. Lii moo raw sax suñ maam yu ñu yóbboon ci ca Gorée, ah billaa wallaay tallaahi, moo raw loolu. Yonent bi Yàlla da ko yónnee ca naar ya, lam doon gis ñu tuddee ko alxuraan mooy loo xam ne ca xel ma la doon dem, mu koy gis image. Loolu la ñuy wax vision. Vision li nga gis ci image mënoo ko interpréter ci gémmiñ. Moo waral mu ñëw buy wax ak naar yooyu ragal loo leen, parce que naar yi dañoo nekkoon ci kump, ci réer bu méttee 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 métti, di jàpp ay nit di leen rey, di jëpp ay jigéen di leen suul. Donc foog mu xupp leen pour que ñoom ñu dellu, mu xool ñoom ci lañ gëm ak lañ nekk, seen atmosphère, muy jël image yooyu di leen ko indi naan boo leen deewee Yàlla da leen dugal safara, kii li di wax ay waxam, parce que loolu moo leen di mën a delloo. Mais dëgg-dëgg Yàlla amul jot boobu. Man li may wax nit du ko dindi, da nga fa da nga naan tollaguma fa pour xam ko, mais bu li may wax nit du ko dindi ci kaw suuf. Kan na ma kenn ñoo ne ma bu dee safara bu fii lañ jël nit ki su dugaleen ci safara muy tàkk di saf, mais nañu wax dëgg. Je suis ouvert, ku mu neex laajal lu la neex. Waaw, aw ma problème ci loolu. Li may wax wax naa ko ba pare. Alxuraan Yàlla santaane ñu bind ko, Santaanewul ñu jàngale ko, amul fenn li wax naan yonent bi moo ne li ki gën ci yéen mooy ki jàngale alxuraan. Fent la, fen la. Waaw, parce que wax jooju décortiquer la li ñuy wax naan la buñ indi woon alxuraan, buñ ko bindul woon doo ci jàng, du dëgg. Kon yonent bi wax ko, amul fenn fu yonent bi wax ne su ma fi jógee, yow Omar wala Ababacar wala Ousmane, bindal leen ma alxuraan bi, parce que loolu moom du devoir am. Moom dañ ko yónni Yàlla ba muy ñëw sax, yonent bi di gëmloo naan kii moo gëm, kii moo gëmul. Xam Yàlla la ko wax, sa yoon nekkul kuy gëm ak ku dul gëm. Yow li la sant mooy dañ laa wax loo waxal te dem, waxal te dem. Moom mu def devoir am, wax te dem. Yow nga bëgg maa ñëw, bëgg maa tënk ci tajwiid, di neexal, di bëgg a sonal nit ñi. May leen nit ñi ñu dund te nekk adduna bi, may leen seen bopp jàmm, may nit ñi jàmm. Loolu mooy diine islam. May sa bopp jàmm, may nit ñi jàmm. Koo gis def ko ni sa bopp, koo bëgg a dimbali, dimbali ko te Yàlla tax, bañ a toroxal nit ki, bañ a def lu bon, yéene nit ñi jàmm. Boobu yaa ngi ci diine. Li leen nax mooy koo gis mu naan jullit laa, mais dafa loola neex, mais de julli du dëgg. Man maa leen ko wax. Pour yéen rituel moom mooy diine. Yow juif bi day rituel, yéefar bi day ki nga ku nga tuddee yéefar day rituel. Boo demee Afghanistan, boo demee fële ci indien yi, rituel la ñuy def, rituel, dañuy sujjóot, def lépp. Donc différence bi, yonent bi sax wax na la ko. Yow bi nga yonent bi tey wax na, nee na la même booy julli, sa xel mii ngeen ne ñu ne leen bu leen ko utiliser, nee na la bu génnee julli ji, mu ne la yow amoo julli. Loolu la wax. Laaxi jeexagul. Yonent bi nee la sa xel mii ngay utiliser bu génnee julli bi, waaye léegi loo leen wax ci loolu, bu génnee julli bi mu ne la xëpp julli jooju baaxatul. Kon dalaa bëgg a wax ne li ngay def du rituel. Mais léegi gars yi ci rituel lañ nekk. Franc-maçon bi day rituel, nga dem ci indien yi dañuy rituel, waaye moom da leen woo ci benn baat, ci benn yàlla bu unique. Mais nag bu jëlee turu Allah, mais Allah boobu noonu mooy signifier un, mooy benn, que muy Allah lu ñu ko mën a tuddee. Mais amoon nañ 300 yàlla ñoom ëxlu Xurees ak, parce que du ëxlu Xurees rek ñoo nekkoon foofu de, Bani Haashim nag, ñeneen ak ñeneen bare woon nañ fa. Mais ñoom ku ci nekk da nga amoon sa yàlla bopp. Mu ñëw dégager yàlla yooyu yëpp, teg benn yàlla. Yàlla boobu nag ni ñu ko mën a tuddee, moom au moins il a réussi quelque chose, xam wan ni ñi mu nekkaloon naari ne leen affaire bi du ay yàlla yu bari, benn la, te il a réussi ça. Léegi dem na ci leneen. Yéen ngeen ba pare xoola pour wane leen ne yonte bi musa woote diine de, dama lay wax musa woote religion. Bii mooy deuxième bi, li ma wax wax naa ko foofu pare. Bii mooy li may leeralaat. Yéen heure bi may def live sax moo tax live bi bëri nii. Man sama live lu ci ëpp ay 3 heures du matin, 4 heures du matin laa koy def. Nga xam ne maanaam xale yi ndaw yi nga xam ne ay mag lañ de, mën nga am 50 ans, 60 ans, 70 ans, ba tey xale nga, parce que sa xel mi màggut. Yow da ngaa juddu, sa ndey ak sa baay ñu gëmloo la dara, nga màgg ba am 70 ans, am 60 ans, am 50 ans, am 40 ans, amoo fitu teg sa, amoo fitu dëggal sa bopp, xool liñ la gëmloo, nga teg ko benn yoon ci àdduna bi, ci table bi. Du la rey, du la wàññi, du la génn ci li nga gëm, mais au moins di nga xam, di nga am benn départ pour xam dëgg, parce que Yàlla terewu ko. Mais nag boo ñëwee ci live bi fii heure bii, man di tax bugguma di live, maanaam live bi di am ay plus de 100 personnes. Xam sax mu tax dafa bëri ay naawur, ay dof. Man je préfère ñi nga xam ne xam nañ sama heure normale, mooy 3 heures du matin, ay 4 heures du matin laa ëpp lu may live. Ñoom xam nañ ne ay Cosmos xam nañ ne Cosmos maa ngi ñëw jël léegi. Donc dama bëgg ñi fi fekk nag, ñi nga xam ne ñu bees, ñoom xam, ñoom xamuñu ma te xamuñu ma tax ma bëgg, musuma bëgg a def live yi heure yi, parce que dafa bëri ay dof yu yeewu, te heure boobu noonu dof yi duñ yeewu. Heure bi 3 heures du matin, 2 heures du matin, ku dundul spiritualité doo yeewu heure boobu. Donc day bëri ay dof yoo xam ne heure bi dañuy yeewu, te lii moo tax du ma bëgg di la mu ngi jégalu, ma continuer sama wax. Bi ci desoon mooy damay wax ne lii c'est pas la première fois ba def naa ko ay yooni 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 yoon, da ngeen ci doog a jot moo tax, mais au moins dinaa heurter seen sensibilité, ngeen dem gëstu ji. Te ku fi ñëw taxaw naan ma kii sànku naa ko, je xoolal maa tey. Léegi yéen lan ngeen mën a yokk ci man, ngeen juger ma ñàkk maa juger. Xoolal damay muy dinaa leen ko wax, ngeen yeew far force, diñ ko yëg sa xol, dem ji ma xool li ma lay wax far force, li ma lay posé bi deux troisième deuxième question mooy avant ma jël nit ñi ñu yëg. Bi ci des mooy pour wane ne yonent bi indiwu fi religion. Yonent bi dafa ñëw Pour jubbanti waa ëxlu Xuraysh ak naar yi nekkoon ci, parce que nee naa leen ëxlu Xuraysh ak nekkul woon fu ca Màkka, amoon na ban Xaashin ak ñeneen ak ñeneen ñu fa nekkoon. Waaye dafa amoon benn événement bu leen doon réunir ñoom, mooy xeet yooyu, mooy comme ñun nuñ nekkee olof yi, séeréer yi, joolaa yi, tukulóor yi, dañ doon rayante seen biir, dañ doon gënalante seen biir, dañ doon sàccante seen biir, di defante affaire yu bon, ku ci nekk am sa yàlla bopp. Mais su aji Màkka jot, su benn 3 mois jot, am na benn trêve bu ñuy am. Trêve bi, non, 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 saaguma kenn, jégalu, maa ngi jégalu bu fekkee damaa wax lu dépassé. Parfois su may wax du ma xool sax, maa ngi jégalu. Donc déwénati co. Waaw, tey moom gis naa la, tey moom xam naa la. Léegi bii nii damay wax leen mu leer pour wane ne yonent bi wootewul religion. Moo tax sama sang bi nekkul ci ab religion, moom daa ñëw dëggal boppam fi li kenn sañ te def te xam ko, sañ ñu ko def, moom mu ñëw def ko. Aji Màkka dama ko fi wax, Cheikh Mbacke Sakho, xaw ma Cheikh Mbacke Cissé, ñëw ne yonente Yàlla Ibrahima danoon aji Màkka. Fen la, du dëgg. Te képp ku ma mën a indil nan la su yonente Yàlla Ibrahima doon aji Màkka, nga ñëw teg ko ci table bi, man nga yéeg wax ma ko, nga ne ma aaya sangam boo fa demee. Parce que koroog jour bi wax ji dafa bëri bruit bi, mu wàcc dem, parce que xam na ne moom képp naa ko. Ma ne ko, mu ne ma non, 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 yow amoo xam-xam, parce que yo aji bi ñu ngi ko jëlee ci yonente Yàlla Ibrahima. Ma ne ko fen nga, Cheikh Mbacke Cissé, xaw ma Sakho, lu mu mën a doon, fen, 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 fen la tudd. Yonente Yàlla Ibrahima musta aji Màkka, te amul benn aaya alxuraan bu koy dëggal buy wane ne aji na. Dañ ne Ismaïla la yaayam di Haajara doon daw Safa ak Marwa, ci li ñu wax ñoom. Loolu moo indi aji Màkka bi. Léegi nag yéefar yi nekkoon ay Màkka, bu 3 mois yi jotoon, dañuy def trêve. Yéen a ngi fàttaliku yonent bi ba mu demee Médine, amoon na benn trêve bi gars yi tegoon ci loolu lañ ko tënkoon, mooy xeet yi nekk Màkka yépp dañuy arrêté, amul guerre, amul dem commerce, amul def dara, dañuy pause. Maanaam 3 mois yooyu noonu ci la ñuy aji nag, di jaay seen yàlla yi, di tuural seen yàlla yi, di jaamu seen yàlla yi, di def la ma lay wax ba defee de moment boobu. Kii ne la su ma mënoon digal, yow da nga am loo may digal. Yow déglu rek, noppi te tapote. Boo mënul nga dem ci faneen. Ma li ma lay wax mënoo koo dindi. Dama la nga laaj sa ustaas, sa koo yaakaar nga teg ko, wala nga woo koo mën a yaakaar ci kaw suuf, ku xam diine, xam histoire historique de pré-islamique, nga dem laaj li ma lay wax. Li ma lay wax virgule du ci deñ. Waxuma ko nag pour que nga gëm. Man li may gëm, gëm naa koo pare. Je m'en fous. Koo xam ne dajee da ngay ñëw di am ci jugement ci man. Léegi déglu leen rek, ngeen noppi, da ngeen muñ de. Donc no cap, no cap, dégg naa la sànq nga ne ku la fay. Man ku may fay? Man lii ba ma koy xam 25 ans la am. Ba ma koy am 25 ans la am. Donc ku may fay? Xëy na kay maslaa moom. Ma lii ba ma koy wax, xoolal, ba ma koy wax ay nit ci suuf yàgg na. Waaw, te gëm naa ne am na ñu ma influence ñu baree bare ñoo xam ne xam nañ li may wax. Ci live paradis laa mujjee yéeg di doon ci wax ja ba càgg arrêté, parce que damaa xam ne ñi ma doon waxal jotagul woon. Mais ba mu jotee ñu bëri ñu wax mooy lan xam dëgg. Man jubluwuma ci dara, mooy man xam naa man ci li ma toog lan la ak la ma wax lan la, ki ma gëm lan la. Donc nañ ko ne bu leen di nit ñi bàyyi, damaa bëgg nit ñi xam. Donc léegi bu trêve boobu amoon, trêve yooyu bu amoon, naar yooyu, ëxlu Xuraysh ak ñeneen ñeneen naar yi nekk foofu, dañuy arrêté nga wéer ngànnaay seen saay-saay yi, dañ koy arrêté. Daal di nag ne ñoom dañuy dem jaamu ji seen yàlla yi. Dama ne bu ñu doon dem jaamu ji seen yàlla yi, dañuy def tawaaf bi ñuy def tey jii nii ci Màkka bi. Dañ doon def Safa ak Marwa, dañ doon def sànni jamra, dañ doon def tas taxawaayu Arafat. Et loolu man je défie quiconque ci àdduna, ak foo mën a jàngee ci àdduna, ak loo mën a xam ci histoire pré-islamique, nga ñëw dindi li ma wax. Mën naa laa may après ma yéegal la. Ma ne yéen ñi taxaw ngeen ne aji Màkka bii ñu def nii, virgule mu ci see changé, maanaam yonent bi changé wu ci virgule. Xam la ci yokk labbayka laahu suma labbayka. Ñoom bu ñu ko doon def, ku ci nekk da ngay tudd sa yàlla bopp. Yaa ngi dégg? Yonent bi ne hey, kaay leen. Lii nii ba mu ñëwee ba gañewaat, nanguwaat, am mbooloo mu bari, mu ne yéen ëxlu mi nga xam ne ëxlu Màkka nga xam ne dafa bëri ay communauté, mu ne leen seen aji Màkka bii du ma ci changé dara, waaye ci turu benn yàlla ngeen koy defee, ci turu benn borom bi.
Jël yàlla yi fa nekkoon yëpp. Moo tax ci biir Màkka dafa amoon ay kii yi fa nekk, ay xërëm, xërëm yëpp ñu daaneel leen. Bu leen neexee ngeen dagg ko, dugal leen ko fu leen neex, man je m'en fous, li may wax mooy dëgg. Mu ne leen daaneel leen, ñu daaneel yàlla yi fa nekkoon yëpp. Yaa ngi dégg? Ci lañu Bilaal ci la kaw yéeg ci kaw kii bi noddu wax ñu ci lañ aji seen màkk ci benn turu yàlla, ci turu benn yàlla. Yaa ngi dégg? Ci turu benn yàlla, pour wane leen moom dafa ñëw bàyyi fi li fi nekkoon, li gën ci arab yi, parce que arab yi loolu moo leen doon unir. Mu ne lii kat su ma ko defee, su ma ko fi bàyyee, comme que lii mooy lii unir, parce que naar saay-saay la, au moins dina indi benn fraternité ci benn borom, comme que ñii seen croyance bi ñu gëmoon la, mu bàyyi ko fa. Waaw, yonent bi créé wul aji Màkka de, damaa bëgg mu leer, changé wu ci virgule, virgule changé wu ko ci. Léegi loolu dafa baax ci ñi nga xam dañ ci nekk, ngeen xam dëgg bi, dëgg boobu. Mais au moins conservé na loo xam ne ñoom yéefari ci lañ nekkoon, ci loo xam ne ci lu baax la. Yaa ngi dégg? Kon indiwul lu bees ci àdduna, dafa ñëw yee nit ñi ne leen li ngeen di def nii, yàlla yi ngeen di jaamu yu bëri yi du yoon, ci benn yàlla ngeen di jaamu, muy Allah boobu, mu Allah boobu ñu ne Allaat la. Mais au moins benn unicité la leen woow. Ñuy tawaaf, dañ doon tawaaf, dama ne la ku nekk di tawaaf sa boo tawaafee ba pare, ëxlu Xurees bu ñu tawaafee ba pare dem toog ci seen yàlla, ëxlu Ban Hachim ñëw tawaaf ci seen yàlla, keneen tawaaf ci seen yàlla. Mu ne leen nag hey, lii dafay dakk, dafay dakk. Benn di yëpp bu ñu koy def, dañ koy def bu ñuy taxawaay Arafat, ci benn yàlla la ñuy taxawaay Arafat. Bu ñuy sànni jamra, ci benn yàlla lañ koy sànnee. Bu ñuy bu ci benn xaw ma ñoo xam nu ñu koy defee, parce que parfois da ngay xool affaire, da ngay xam ne lii nii, da ngay jeg bu sax nga xool nga ne waa mais lii ni mu demee nii, parce que action yi am na action, da ngay xam ne lii nii c'est païen, mais c'est juste que ne non dëgg neexul, mais am loo xam sañoo ko wax, parce que boo ko gars yi dañuy wax ne yow gëmoo quoi, mais dëgg moo neexul. Ci neen dafa réew maa tey, boo xam boo amee xam-xam da ngay réew de, amul benn problème, damaa réew, amul benn problème, amul benn problème. Donc xaaral ma woo Cosmos. Cosmos kenn laa jël nag muy Cosmos. Oustaz boo leen yaakaar woo leen ko, waaw. Te li ma wax ni wala dagg leen ko, dugal leen fu leen neex, ma ragaluma loolu, mais na oustaz.
Woon tey ñun ñii duñ ci jot ba mën ko xam di ko jàng.
Waaw.
Yow nga ñëw ne
Loolu waxu nit la, waxu nit mooy ñëw di la wax ne la man alxuraan bi ñu ko jënd, bi ñu ko bindoo, yow ma faal doo ci jot, say maam duñ ci jot. Ma ne leen loolu du dëgg, parce que olof moo fi jiitu arab, olof moo fi jiitu naar yi, olof moo fi jiitu yonent yàlla Muhammad. Te pourtant olof am na ay proverbe yoo xam ne ba léegi yaa ngi ci jot, te pourtant mosuñu ko bind. Yaa ngi dégg? Tradition orale boobu noonu ñu ci jot. Léegi bi ci njëkk, deuxième bi, yonent bi aji xam la, yonent bi moom la yàlla yónni ci jaam ñi, loolu la ñu wax. Donc lan moo tax ordonné wul ci saxaabaam yi ñi ko gën a jege ne leen su ma fi jógee bindal leen ma alxuraan bi wala bindal leen ma kaamil bi? Pourquoi il n'a pas donné cet ordre en tant que prophète? Loolu c'est une question, c'est équation la war a laaj def ci ñëpp.
Mais xam nga alxuraan tamit waxu yàlla la.
Waaw, waxu yàlla amul fin, amul tàmbali, amul fin.
Dëgg la.
Te loo bind book, boo bindee livre, da ngay mel ne yàlla, waxu yàlla ci diggante fi mu tàmbale Baqara ba Naas, te loolu du dëgg. Waxu yàlla tàmbalewut ci Baqara te du jeexee ci Naas. Waxu yàlla tàmbalewut ci Baqara te du jeexee ci Naas. La am quatre virgule ëpp na ko 4 milliards d'années, 15 000, am ñu naan la 15 milliards d'années. Waa léegi yow ñu bëgg laa gëm loolu ne la yow ci 2000 ans yi weesu rek, mooy ci yonte yàlla Insa, parce que ñun ñuy commencé compter ci 2025 bi, ci yonte yàlla Insa lañ commencé compter. Commencé wuñu sax ci yonte yàlla Ibrahima wala ci yonte yàlla Adama, nga xam ne 10 000 ans lay def. Léegi ñu bëgg laa gëmloo ne kon dëgg ak yoonu njub mi ngi tàmbalee ci 2000 ans ci ginnaaw. Loolu yow xel mu sell dina ko nangu? Ci àdduna boo xam ne am na 4 milliards d'années ci li ñu wax, ñi ne ëpp na ko 4 milliards d'années, yow ñu sepp ci matul sax 1%, matul sax 0,00000000000,0%. Ñu ne la yàlla moom li weesu lépp dara baaxu ci, mais bañ ñëwee ba ci 2000 ans yi Ci la lépp, ci la diine yi commencé, astafurlah, ci diine yi ak ñi nga xam ne dañoo ñëwoon di noot nit ñi, créer seen religion bopp. Ah, ci lañ la wax ne loolu ci la lu baax commencé. Léegi yow nii nga war a defee, nee nga war a defee, alors que 4,5 milliards d'années yeneen yi nit ñi nekkoon fii di dund, ay yeneen xeet nekkoon ci dund bi, maanaam ñoo ñëpp ci lu mbon lañ nekkoon. Loolu yow boo dee yow borom wala ay nit ñoo ko fent.
Yéeme na de, yéeme na trop. Keroog tamit maa ngi lay dégg si débat nga ne aji Màkka yéeféer yi dañ ko doon def, te d'après leur raisonnement ñoom dañ ne dans le Coran Ibrahim moo njëkk a aj Màkka. Yow nga ne loolu amul. Loolu tamit yow loolu lan foo ko teg?
Parce que dama ko gisul. Tey jii ñoom boo ñëwee dañ lay wax ci bay fii bayti lay xaraam la ñu indi teg ko. Te bayti lay xaraam boobu ñuy wax noonu, ku ci nekk ci ñoom, si ñun jullit ñi, ñi nga xam dañ ne tey jii ku ci nekk ci yow, maanaam koo ci laaj am nga ci définition bu différent. Donc boo bëggee ñëw mu neex la rek parce que da nga ne yow Màkka lay signifier, mooy yow sa traduction, yow loolu nga gëm, mais keneen loolu leneen la gëm. Mais amul benn texte ci alxuraan buy wone wala benn aaya buy indi ne al kii Ibrahima moo njëkk a aji Màkka. Turu Màkka bàkkata la ñuy wax, Màkkata mooy Màkka. Ba pare amul benn rituel bu ñu wanee ne ci biir aaya ñuy wane ne yonente Yàlla Ibrahima dafa mës a aji. Amut, musul am, amul ci téere al ci maanaam li ñu bind, maanaam téere Ousmane bi laa ko du ma téere Yàlla bi de, téere Ousmane bi. Coran bii Ousmane moo ko moom. Waaw.
Loolu lu tax nga wax loolu?
Moo ko bindulu di.
Waaw, mais benn affaire bu gars yi di wax tamit, dañuy ne affaire Coran bi amoon na ba fi prophète bi di nekk, amoon na ñu ko parceriser woon. Léegi nag Ousmane moo jël juste initiative pour gars yi bind ko pour mu bañ a réer. Yow loolu gëmoo ko xanaa kon?
Xam nga tey jii nii Ababacar moom mooy gën a jege Rasulillah la ñu wax de.
Waaw.
Mais Ababacar jege na jege Rasulillah boo xam ne léegi Aïcha, damay jël Aïcha mi nga xam ne moom lañ ne moo lu muy solo ci xadis. Aïcha li mu mën a solo ci xadis, ni mu jege yonent bi, amul benn xadis buñ ne moo ko solo mu wax ne yonent bi nee na bu fi jógee ñu bind alxuraan bi, ñu bind Coran bi, amut. Boobu mooy bi njëkk. De deux, Ababacar bañ ko waxee, moom amoon na version wam parce que dafa parceriser comme ni ñuy parceriser yenn ñi ñu jàpp ko, yenn ñu bind ko ci ay téere, parce que loolu mooy essence su alxuraan. Alxuraan mooy Mbàkke Siise, xaw ma Mbàkke, xaw ma nan nga xam ne moom ci ay nar la dëkk, fenkat la, nañu wax sama dëgg. Moom nee na alxuraan lecture, xoola Cosmos ku mu neex, xam nga jour boobu muy discuter nii di diaboliser, dama ko duma. Moom nee na alxuraan lecture lay signifier. Yow mi jàng, lecture la lay signifier?
Lecture mooy ngay lire.
Waa léegi bu nee alxuraan lecture la, ma ne ko waxoo dëgg. Ak alxuraan du lecture, parce que lecture bu dee ne yow ki ñuy lan la, maam yonent bi tegaluñ ko muy liir naaw, tegaluñ ko muy liir. Yow li la nax mooy sa imagination. Jibril ni mu ñëwee daan ne yonent bi iqra, nga ne ko dana la liiral. Ma ne ko yow waxu dof yooyu mooy yan? Kii dañ ko waxi yu maanaam ci xelam la Yàlla doon jaaree di wax ci gémmiñam, wala mu dem tëddi gént Yàlla yóbbu ko ci ay aalam mu gis, mbaa mu rañaan. Rañaan mooy sa soul, sa ruux bi génn ci sa génn dem ñu xamal la loolu. Bu ñëwaatee ci yewoo ci lay waxaat daan ne sangam ak sangam def na sangam ak sangam. Mais loolu noonu ñu bëri dañ ñaan dañuy juum foofu, dañuy yaakaar ne yonent bi day doon wax ci fas boo xam ne da doon naaw. Mais loolu da la bëgg a wax ne la moom def na ascendance spirituelle, mais.
Mais yow maf benn affaire tamit laa la bëgg laaj. Mais yow sa raisonnement yi, sa raisonnement bi ba fan ngay basé wu, si yan argument ngay basé wu pour par exemple ne lii ay parabole la wala lii ak lii gëmoo ko? Yow si yan argument nga ma mën a tegal?
Parce que exemple yi muy joxe, comme tey jii nii bu waxee ay exemple, comme bu waxee dara, damay xam ne moment bi mu koy wax ñooñu foofu toll ci exemple yi muy indi. Comme tey jii nii boo dee dañ lay lakk safara, parce que ñoom jamono jooju dañoo gëmoon ay safara, dañoo gëmoon ay safara, gëm ñoom dañu doon def yu bon di lakk nit ñi wala ñuy def yooyu lu bon. Maanaam nit lu bon boo ci yee nit looy wax, da ngay wax ne yow boo dee ci lu bon di, maanaam yow lii moo la ciy fekk ak lii ak lii. Nit dafa ragal ñu lakk ko. Nit bëgg na aji boo nekk àjjana lu neex a fa am.
Du dëgg? Mais loolu la mën a wax. Boo nee ajjana lu neex a fa am, boo nee ajjana bu ay góoru uru ay ni. Mais li ma jaaxal mooy tey jii àdduna, boo nee góoru uru ay ni ak jigéenu uru ay ni, mais am na ñoo xam ne bëgguñu jigéen, am ñoo xam ne bëgguñu góor. Maanaam ñoom du question na essence su jigéen ak góor. Bëgg nañu def sexe ba pare pare ci, mais nekkul ne jigéen mooy li leen mooy seen neex-neexu àdduna. Xëy na lekk mooy seen neex-neexu àdduna. Kooku boo ne ko ay lekkang fa ay yooyu noonu, moom da koy neex. Koo xam ne tey jii ne ay boisson la gëm, ay pomme ak banana. Mais tubaab bi, yow boo ne ko àjjana da nga fa def ay pomme ak ay banana, moom da ko moom loolu soxlawu ko. Nañ wax dëgg. Mais loolu combiné, dañuy jël combinaison yooyu yëpp jox la ko, far force dina am bu la ci neex. Waaw, mais man da li ma mënul comprendre mooy àjjana jooju, bu fekkee ne da nga fay dem ne yow da ngaa bëgg loo bëgg day ñëw sa xel, loolu la ñu wax. Mais looy doyee 300 jigéen, loo doyee ay 400 jigéen, loo leen di doyee? Yow koy jëlal benn jigéen rek, toogal, bul am, bu dee jigéen nga bul am góor, bu dee góor nga bul am jigéen, toogal rek ba sa xel nekk ci sexe, nga ne Rihanna wala nga ne Jennifer Lopez wala nga ne jigéen boo bëgg ci àdduna bi, woo ko mu ñëw, nga sëy ak moom, après mu dem nga dem. Lu tax nga war a mën a régler 300, 400 jigéen ñu lay topp? Loolu waxu dof yooyu mooy yan?